An Abi Hurayrata Abdirahman bun Saxri radiyallahu anhu qaala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu. Kon mbokk yi, ñu jëlee ci Abi Hurayrata di doom ci Abdirahman bun Saxri radiyallahu anhu, yàlla ko Yàlla gërëm, nee na dafa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: maa nahaytukum anhu fajtanibuhu. Mu ne lépp la ma leen tere rek, sori leen ko. Kon lépp loo xam ne loraanga la ci jullit ki, loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na la ko rek, mbokk yi, na nga ko sori. Waaye wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastataatum. Waaye lépp li nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañ ko, lépp lu ñu digal rek, nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan te nekk ci. Kon loolu suñu njëriñ la, te daf ñu jëriñ fii ci àdduna, waaye tamit jëriñ ñu fële ëllëg yowmal xiyaam. Kon nañuy gën a bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañ ko, ñu sori ko te bañ koo jege. Waaye tamit lu ñu digal nañ ci nekk, def suñu kéemtalaay kàttan, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu daan def lépp mënuñu koo matale, waaye da ngay def ci kéemtalaay kàttan rek nga nekk ci, ngir mu jëriñ la fii waaye jëriñ la fële. Fa innama ahlaka alladina min qablikum kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim, rawahu Buxaari wal Muslim. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel te bàyyi laaj laaj bu bari, ndax amoon na ñu leen fi jiitu woon, bokk na ci leen alak, dañ doon laaj laaj bu bari, te laaj bu bari baaxul. Mbokk yi, amoon na koo xam ne mosoon naa sonoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, ba mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana papam. Boobu papaam génne na àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko: sa papa mu ngi safara, ngir laaj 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 bu bari boobu noonu. Kon laaj bu bari baaxul. Amoon na ñu ne fi jiitu woon, bokk na ci leen alak mooy laaj bu bari, waaye tamit di wuutale seen yonent yi tamit, di wuutale seen yonent yi tamit, li bokk na tamit leen alak. Xadis bi Buxaari yi moo ko solo ak.